Amadou Ba mi ngi doon wax que ni plan Sénégal émergent bi président Macky Sall tàmbali, moom la yeggali. Kon pour que changement boobu am ak président Macky Sall là moom, ça sera un peu compliqué pour Amadou Ba.
Oui, mais bon.
Voilà, mais bon, espérons bien.
Mais c'est sûr et certain que bés bu toogee dina ko réviser waat plan boobu.
Ah, espérons.
Dina ko réviser waat bu baax a baax.
Espérons bien.
Et surtout, je crois que même si c'est sur le plan économique, dina continuer politique économique bi. Mais gouvernance politique bi moom dina changer. Munu ñàkk changer. Parce que tey image du Sénégal dafa souillé au niveau international. Te bépp président buy ñëw ak ku munte doon, dina bëgg a relever image boobu. Waaw, man image bu catastrophique bi Macky Sall bàyyi, képp ku fi toogaat dina bëgg a joxaat Sénégal image bu mu amoon. Waaw, réconcilier, n'est-ce pas, Sénégalais yi, n'est-ce pas, ak seeni président.
Surtout loolu.
Voilà.
Voilà, mais un jour dégg nañ président Macky Sall muy wax que ni su Sénégal amuloon démocratie, kon kaw Ousmane Sonko lijjanti woon nañ ko bu yàgg. Kon démocratie moo sauvé woon Ousmane Sonko en quelque sorte, ak vu ak acte yi nga xam ne.
Waaw, loolu mooy dañ koy rey. Loolu mooy dinañ ko rey. Loolu weesu nañu ko Afrique. Ñoom nañ ma wax ci ban réew fi ci biir Afrique lañu jàpp opposant di koy rey. Ci ban réew ci biir Afrique? En tout cas depuis l'année 2000. Ñiy wax loolu nañ ma wax ci ban réew fi ci biir Afrique. Man ci droit de l'homme laa nekk.
Voilà, effectivement.
Nañ ma wax ci ban réew fi ci biir Afrique lañu jàpp opposant di ko rey. Du Congo Brazzaville, dëkku xaritam Sassou Nguesso. Du foofu. Du sax Ouganda, dëkku benn xaritam Yoweri Museveni. Dama leen tudd parce que bon, ñoom la tuddoon bi mu demee fale Russie. Ci kii. Amatul benn dëkk tey ci biir Afrique boo xam ne dañ jàpp opposant rey ko. Amatul. Pratiquement depuis les années 90. Afrique dépassé na loolu. Jàpp opposant rey ko, dépassé nañu loolu. Kon ñoom tey su ñu waxee su dee démocratie amuloon, kon lijjante nañu Sonko. Mais Sonko li ñu ko def, c'est le pire. C'est la pire des situations. Pire des situations. Te ana dëkk Afrique tey, ban dëkk fi tey biir Afrique nga mu mun a citer, n'est-ce pas, dëkk boo xam ne am nañu le principal leader de l'opposition nekk en prison? Y en a pas. Ci ay charges yoo xam ne dañu fabriqué, c'est des charges fabriquées de toutes pièces pour le mettre en prison. Affaire Adji Sarr, gis nañu ko nu mujj. Topp nañu ko 2 at. Doomu Sénégal yu bëri ñàkk seen bakkan. Dafa violé, dafa yore ngànnaay.
Menace.
Fan la mujje? Ñuy évoqué corruption de jeunesse.
Corruption de
délit boo xam ne kenn tuddul ko ci biir àdduna. Kenn tuddatu ko. Moom la ñu génne. Sénégal nekk tey la risée du monde entier ci affaire Adji Sarr. Médias internationaux yi doon jàppale ci affaire Adji Sarr, ay France 24 ak ñeneen ak ñeneen tey, ñoom yëpp dañuy rëccu. Waaw. Corruption de jeunesse. Sénégal war na ruus sax di évoquer ces délits là pour condamner Ousmane Sonko. Surtout loo xam ne, n'est-ce pas, amul. Viol la ñu wax.
Ak menace de mort.
Viol la ñu wax ak menace de mort. Pendant 2 ans. Daf ko violé, daf ko violé, saaga nañu ko, traité na la bu seen militants yi, et cetera, et cetera. Fu mujjee? L'histoire de vol de téléphone portable. Mais keroog biñ ko waxee, mais adduna bi moo doon reetaan Sénégal. Dañu arrêté leader de l'opposition parce que dafa sàcc téléphone portable. Su dee iPhone la sax, ñu ne iPhone la. Dégg naa bu téléphone njoogaan yi kolobaan yi moom la ndaw si yoroon. Jàpp ko, wax ko ci média international yëpp. Leader de l'opposition sénégalais arrêté pour vol de téléphone portable. Yóbbu ko. Ñu gën ñu ay vidéo yoo xam ne, et cetera, ay déclaration yoo xam ne.
Ay appel à l'insurrection, et
Moom Macky Sall defoon na genre déclaration yooyu. Tax na Abdoulaye jàpp ko, yóbbu ko ci biir kaso. Abdoulaye defoon na genre déclaration jamono Abdou Diouf. Taxul Abdou Diouf jàpp ko, yóbbu ko ci biir kaso. Kon.
Kon ay fee la yoo xam ni.
Jaay doole la. Jaay doole rek la. Jaay doole rek la.
Ok.
Mais Ousmane Sonko jamono ji entamé na grève de la faim ni ki démb, voilà, ni ki démb la daal di annoncé que ne dafay commencer grève de la faim bi nga xam ne amaana defoon na ko sax. Li tax mu defoon ko mooy ci wàllu jàpp bi nga xam ne jàpp nañ ko te teguwul fenn. Ñu gisaat mu entamé waat grève de la faim pour jàppale jigéen ñi nga xam ne camp pénal lañ nekk te bokk parti Pastef wala nekk ay militants. Mais aussi tamit grève de la faim bokk na ci jàpp bi nga xam jàpp nañ ko ak nañ ko bëgg a naxasale ci élection yeeg li ni mel. Dan nga jàngatee mbir moom mi lee Ousmane Sonko ak grève de la faim?
Waaw, d'abord jigéen ñi nga xam ne dañ leen jàpp tey ñu nekk Camp pénal.
camp pénal.
Dañ leen war a bàyyi. Dañ leen war a bàyyi. Waaw, jigéen yooyu def ñu dara loo xam ne ci état démocratique mun na tax ñu jàpp leen, tëj leen. Nga def benn post Facebook, wax ci ay kaddu ji mun na ñagas sax. Ñoo jàpp la, dugg la ci biir kaso. Ne day yóbbu instruction. Yow li nga wax mais leer na. Li ñu def instruction, li nga wax dafa leer. Ñu ngi koy lire, mu ngi ci Facebook. Wala boog da nga koy ci benn groupe WhatsApp. Ñëpp dëgg nañu la. Mais nañ la atte.
Mu
Mais non, nañ ko bu instruction. Procureur nee na nañ ko bu instruction parce que procureur dafa bëgg, n'est-ce pas, hein, yóbbu la ndungu sin, waaw, tëj la ci biir kaso, nga noppi foofu, yàgg foofu, loolu lañ jublu.
Ndax Falla Fleur bi sax procureur 3 ans la demandé. Mais ni ki le 26 lañ ciy xam dara.
Donc nañ leen bàyyi, ay détention arbitraire la, nañ leen bàyyi ñibbi seen kër. Li ci weesu mooy grève de la faim moyen de pression la, mais day doon mu nekk un état démocratique. Grève de la faim moyen de lutte la. Waaw, Mandela def na ko. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ci histoire Afrique, ci histoire àdduna. De grands hommes def nañu ko. Mais soo ko bëgg a defee ak genre Macky Sall, da ngay dee. Parce que Macky Sall, c'est pas ce genre là. C'est pas ce genre. Kon man, su ma nekkee place Sonko, du ma def grève de la faim. Parce que koo xam ne adversaire politique pour moom, daanaka moom si opposant gisul opposant bi comme ay adversaire, mais comme ay noon. Kooku man duma ko may, n'est-ce pas?
Porox ndool.
Voilà, duma ko may. Ci jamono Macky Sall, opposant politique nekkatul adversaire. Opposant politique bu gën a dangereux nag. Kooku moom noonam la. Ndax traitement bi mu leen di infliger, nit du ko infliger sa adversaire. Khalifa Sall jàpp nañ ko tëkk ci biir kaso. Def na wala deful, mais am na ñoo xam ne def na ñu gën a grave te ñu ci biti. Karim Wade, liste bu gudd bi nga xam ne moom la procureur Ndaw présenté woon. Keroog bi ñu ne Karim Wade ci kaso rep, n'est-ce pas, éliminé ko de la présidentielle. N'est-ce pas? Ñi si yëpp ñu transhumé. Foofu la yee CREI yi fa la jeexee, mu ngi nañ ko supprimer.
Supprimé nañ ko jamono ji.
Kon gis nga kaso. Kenn waxul ne kaso neex na. Waaye nga dem kaso, ci kaw dañ la jaay doole. Genre détention boobu nit war na ko mën a supporter. Ak lan moo bon ci kaso ci gor? Mooy nga sàcc.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Nga escroquer.
Nga def crime.
Nga def crime. Loolu moo metti ci gor.
Dëgg la.
Waa ñu jàpp la, jaay la doole, dugal la ci biir kaso. Loolu même su dee 30 ans nga fa war a toog, n'est-ce pas? Waru la mun a yëngal. Mandela ñaata la de toog ci biir kaso?
Dëgg la.
Hein? Parce que dafa xam ne sàccul, deful crime, reyul kenn. Jaay doole moo tax ñu teg ko foofu, mu supporté ko. Mu gën a pour sax di jàng. Jàngam bu bëri fa la ko defee ci biir kaso.
Dëgg la.
Kon ñoom li war a xam mooy kaso bi, n'est-ce pas? Amul benn effet ci xale Pastef yi. Ndax doo gis kenn koo xam ne dem na kaso bu mu génne ba mu bàyyi Pastef wala mu wàññi ni mu doon xeexee. Daanaka kaso dafa leen di gën a motiver ci seen xeex.
On dirait que lu ñu xamul woon, après nga duggal leen fa, ñu découvrir ko bu ñu génnee.
C'est ça.
Waaw, ok.
C'est ça. Donc il faut libérer toutes ces femmes. Waaw, dañoo war a bàyyi ñibbi seen kër. Waaw. Te ñu bay affaire terrorisme. Sénégal mooy dëkk boo xam ne li ñu fiy tudd terrorisme, mais dafa yéeme. Burkina Faso ak Mali, bés bu nekk ñu ngi jànkuwante ak terrorisme bu garaaw nag. Bu garaaw. Bu ci biir Ouagadougou, ci restaurant yi. Côte d'Ivoire, ci plage yi, rey nañu fa ay nit. Mais li ñuy tuddee terrorisme Sénégal, kenn du ko tudd noonu Côte d'Ivoire wala Burkina wala Mali.
Burkina.
Chaque jour terrorisme, chaque jour terrorisme, parce que Macky Sall dafa adopté ay lois yoo xam ne képp koo xam ne participé nga ci manifestation, mu am ci ay toj-toj, am ci ay violence, terroriste nga. Loi yooyu daf ko fi dugal ci biir réew mi, te bi nga ko fi dugalee, n'est-ce pas, Sénégal dañu ne woon ànduñu ci. Xale yi bugg a manifester, amoon na manifestation. Assemblée amoon na ay débat yu doy waar. Maa ngi fàttaliku si Serigne Sy Djamil wax na ko keroog. Nee na ko terrorisme bi ngay wax amu fi, amu fi. Mais dafa jëloon loi boobu pour am jumtuwaay pour mun a arrêter les opposants, tuuma leen de terrorisme, teg dañ ci biir kaso. Loolu rek la ci jubloon.
Te dañoo dem ba dañoo banaliser aussi.
Te bi mu kiyee loi yooyu, ñun dañ yëkkati suñu baat dénoncer ces lois là. Ñeneen ONG international comme Human Rights Watch def na déclaration dénoncer ces lois là. Xale yi keroog génn na ci mbedd mi di manifester. Keroog boo ko assemblée di voter, kenn mënu egg Dakar Plateau. Loolu mooy loi yi baaxul.
Ok, mais loolu aussi tamit ñu ciy xaar Amnesty International ak yeneen organisation yi nga xam ne amaana ci wàllu droit de l'homme ak ci wàllu
Mais dañuy dénoncer ces lois là.
Voilà.
Te quel que soit président bu ñëw, lu mu njëkk def mooy libérer ces détenus politiques. Waaw, waxuma ñi nga xam ne jàpp nañu leen, ñuy rey ay nit et cetera. Ñi kenn waxul seen affaire. Ku ñu jàpp ngay lakk ay bus wala boog ngay lakk ay magasin, waxuma ñooñu. Waaw, ñi ci des moom, quel que soit président bi ñëw, li ñu leen njëkk a laaj mooy bàyyi leen. D'ailleurs duñ ko du xaar sañu laaj kooku, daf leen di bàyyi.
Ok. Voilà.
Daf leen di bàyyi.
Voilà, merci beaucoup monsieur Seydi Gassama, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ñu la sa temps, mais ñu ci jégal bu baax a baax.
Kontaan naa trop ci interview bi. Pour man amul média bu rëy, amul média bu tuuti.
C'est vrai.
Média bu nekk rek dam la jox sa cër.
Dëgg la.
Moo tax xëy na yenn saa yi di ngeen ma woo fekke ma jàpp.
Effectivement.
Mais quel que soit média bu fi nekk ci biir Sénégal, n'est-ce pas, cër bu ma jox média yi mag yi, moom leen di jox.
Dëgg la.
Parce que dafa am solo ñu dooleel tous les médias dans ce pays.
Effectivement.
Waaw, dooleel leen parce que pluralisme médiatique bi am na solo.
Dëgg la.
Am na solo. Yéen liggéey bi ngeen def tey tax na tous les Sénégalais mun nañu wax, ñu déglu leen.
Effectivement.